Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu. Man la El Hadj Samb, Saliou Samb, président des communicateurs traditionnels département bu Koumpentoum. Fi ñu toll nii nag, dañuy waajal lu mag, muy pencum Ñaani. Ñaani nag, boo ko déggee, mu nga cosaanoo dans le Mandeng. Mandeng, boo déggee ñu ne Mandeng, mu ngi jógee Mali. Mali ngi génnee ci Mandeng. Mandeng boobu nag, ci benn maamu Camaracounda yi nga xamee ne tey suñ nee Ñaani, fii ci Ñaani gi ñu dëkk, Camaracounda yi ñoo fi falu, ñoo fi daan falu temps mag ñu njëkk ña di falu buur. Ñaani googu nag mu ngi cosaanoo Mandeng, di raam, di raam ba yegg si fii. Ba nga xamee ne nag ñëw nañ fii, ñu ngi njëkk sanc fii ñuy wax Koumpentoum Socé, muy cosaanu Ñaani. Ba ñu jógee nag Koumpentoum Socé, li ñu tasaaroo nag ci biir région Tambacounda. Ñii farewoo fii ci Koumpentoum, ñii farewoo ci Koussanar, ñii farewoo ci Koungheul, ñii farewoo Gambie. Nga xam ne nag kon Ñaani, canton bu yaatu la. Bañ ko defee nag, diirooy at, ñi samp benn dëkk bu ñuy wax, mu ngi fii ci yoonu Mereto, ñu naan ko Njàmbur. Njàmbur nag, buur bu nga xamee ne moo nekkoon Koumpentoum Socé, moo doon jóg di rëbb, di rëbb ba dugg ci àll bi fu sori. Ba mu demee ba mu yàgg, mu seet benn dëkk boo xam ne ni ñu ko mën a waxee muy Njàmbur googu, mu toog fa, di noppalu ci taatu ay garab. Ci ba muy noppalu, mel ni am lu ko yëgal ne ko fii nga toog de, ku fi sanc ëllëg du sanc boo xam ne ay fetal daañ ko toj. Te buur nag, fu nga xamee ne moom la am yaakaar, ci xalaatam wala daan dëkk. Ba mu ko defee nag, ba mu toogee ba ngoon muy ñibbisi, muy dagg garab yi pour def ko xàmmeekaay. Nga xam ne heure bu ko neexee rek, su dëppee rek, dana gisaat repère boobu nga xam ne fa la ko géntam wanoon ne ko ne fii ku ko dëkk du doon ay fetal ñoo koy toj. Mu ñibbisi. Ba mu ñibbisee, waxtaan ak ay kilifaam, entourage am. Ba mu ko defee nag, ci liñ sant Njàmbur. Njàmbur nag jur capital boobu ñuy wax tey ci biir Ñaani, ñu naan ko Ndungu Siin. Bañ ko defee nag, Njàmbur googu, bañ ko sancee, 45 buur soqee ko nañ fa. Ku ci mujj nag di Mansa Kimintang, moo fa jóge woon dem sanc dëkk bu ñuy wax, dëkk bu mu mujj wax léegi, muy dëkk bi Ndungu Siin. Ndungu Siin googu nag, fa la Mansa Kimintang soqee ko, commencé nag di wan ay kiraamam, ba jógee fa, toog fa lu yàgg. Ay tubaab yu ñuy wax ay des Anglais, ay tubaabu Angleterre, jógee nag booru Gàmbi, fu ñu naan dëkk bi Makkaati, di Janjanbureh ci turu soose, jógee fa ñëw fekk si ko, ne dañ koy ñëw tas dëkkam ndax am doole. Waaye ba ñëwee nag, fekk nañ fa doole joo xam ne xalaatuñ ko woon. Ba kilifa googu nga xam ne mooy le roi Kimintang dàqee leen, dàq leen mook ñoom, ñu di leen dàq mook ñoom ba ñu duggaat Gàmbi. Ñu defoon ne nag xeex ba jeex na, fa la yem. Comme dugg nañ ci biir île lañ dëkk, muy foo xam ne dëkk boo xam ndox ko wër, ñu ne woon kii kat raw nañ ko, fu ñu toll nii dootu fi mën a yegsi. Fekk na nag seeni gànnaay yu bari bàyyi nañ ko ci ginnaaw, ndaxte ba mbir mi taree, kuy daw nag dootu ànd ak sa xel. Ñu bàyyi seeni ngànnaay yu mel ni ay kanu, ñu bàyyi ko ginnaaw, bii des Ndungu Siin, bii des Kuntuwaata. Bu teewul, Mansa Kimintang ne leen: maa ngi yéen fi, lii di ñu tàggale. Comme da ngeen seet seet rek, seet ma, xeeb ma, ñëw fekk si ma ne da ngeen ma def lu leen neex, tey man it ma def leen la ma mën.
Moom ñoom bañ dugg foofu, bañ duggee nag foofu nga xam ne mooy Makkaati di Janjanbureh, mu ne leen nag ah, xeex bi jeexagul de. Ñu ne ko nag ñun raw nañ, ndaxte dugg nañ ci diggante boo xam ndoxo ñu wër te xamoo nooy def ba romb di traversé ndox mi ñëw fekk si ñu, ndaxte seeni gaal nga xam ne moo doon traversé ndox mi, ah, gaal yi ñoom fat nañ ko. Waaye nag ci kiraamam mu wan leen ne man yaakaaru may gaal pour fekk si leen, dinaa leen wan tey nag, ah, Yàlla dafa am lu mu maye muy xam-xam. Ci xam-xamam nag la walis, ba mu walisee ay jasit ñëw taxaw, mu jaar ci kaw jasit yi ak gàngooram fekk si waat tubaab yi, dàqaat leen. Ba mu leen dàqaatee biir Janjanbureh, boo déggee a janjang ci soose mooy fii tas na, tasaaroo na. Mu dàq leen, ñu jéggiwaat beneen dex, dex googu ñuy wax Sankalikunda. Kon xam nga ne Ñaani lu yaatu la, parce que ñëw nga ne Janjanbureh, delluwaat ne Sankalikunda. Foofu bañ doon demee foofu, tubaab yi dawaat jéggi. Mu ne nag ci la weññeekoo ne leen góor boo ko dàqee ba mu jéggi ñaari dex, war nga ko mën a bàyyi. Ci la weññeekoo nag dellusiwaat, ah, jël la nga xamee ne moom la gaa yi dese woon ci ngànnaay ci biir Janjanbureh, mu boole ko ki gànnaayam indi ko. Kon xam nga ne Ñaani lu yàgg la, histoire bu màgg la, histoire boo xam ne la xëy na bu ñu toogee ba léegi toll ci gëstuwaat, ah, da ngay xam ne lu ñu bañoon tubaab yi dugg ci réewum Ñaani. Kon Ñaani réew moo xam ne la réewum dalal gan la, réew moo xam ne la réewum làqukaay la, réew moo xam ne la réewum bañukaay la, réew moo xam ne itam réewum koom-koom la. Ndaxte ah, ci maam ya ba léegi lépp lu ñu wut ci biir Sénégal, su la réeree boo yegsee Ñaani danga ko fekk. Kon xam nga ne payum Ñaani pays mu rëy. Kon nag ci loolu, ah, moo tax Koumpentoum jóg ne dañuy dekkalaat cosaan. Cosaan googu nag ànd nañ ceeg administration bi, muy le préfet préféré du département Mamadou Lamine Mané, bi nga xamee ne développement rek ko ñor, ah, yóbbu département am ci émergence bi nga xam ne moom la président di woote, moo ko tax a jóg. Mu taxaw ci thème ne ci biir festival bi, ah, buñ ci jàppee ñun Ñaaninke yi, war nañu yóbbu suñu département fu nga xamee ne moom la ñuy wax département bu am koom-koom, muy un département émergent. Kon nag mu arte ànd ak doomu Ñaani yëpp. Ku ne Ñaani nag, nee nga soose yi, nee nga pël yi, nee nga wolof yi. Kon nag ci loolu ñu bëggoon askanu Ñaani ñépp ñu dëkkee département Koumpentoum tey ñuy wuyoo Ñaani Ñaani, ñu jóg jàpp ci bés bi, ànd teg ñi nga xamee ne mooy ñi ko initié di la conseil départemental, ci njiitam nag njiitul, ah, suñu rakk di doom ci département bi, di rakku ci ñi di Omar Sy, di député ci département bi, Yàlla joxaat ko mu jiitewaat conseil départemental. Kon kooku xalaatam boobu, ah, ñëpp ko ci war a àndale xalaat, ñëpp ko ci war a àndale ci seen kàttan, ñëpp ko ci war a àndale ci seen doole, ñëpp ko ci war a àndale ci seen xam-xam. Ndaxte kat boo xoolee politique gu borom réew mi di monsieur Macky Sall, muy acte 3 de la décentralisation, muy woox ne gox bu nekk da nga war a jóg taxawal sa bopp pour que nga xam ne sa gox dana mën a jëm kanam. Kon loolu nag lii nga xam ne mooy festival ci moyens yi nga xamee ne mën nañ jëmale ab gox kanam la. Moo tax nag ñi xam ne comme ñu ñëpp ko bokk, ñëpp ñoo war a jóg pour yëkkati département bi, département bi féete ci département yi gën a kawe ci Sénégal. Loolu mooy suñ mébét ci festival bi. Ñu bëgg nag ñëpp jóg jàpp ci, kilifa diina, kilifa aada, élus locaux, kon ñëpp a ci am wàll. Kon bàyyiwuñ kenn, waaw, na ñëpp jóg.
Président, lan mooy Ñaani bañ na?
Ñaani bañ na, boo ko déggee dafa am ci yu bari yu mu soqeekoo. Ñaani bañ na mooy tubaab bi ba mu fi njëkk dugg, dañ na ko woon Ñaani ñoom waxuñ dara ci mbirum tubaab. Ñu départ ba ci kanam, ah, ay kilifa diina jóg ne dañuy ñëw tuubal si waa Ñaani. Ba ñu ñëwee, ah, seeni kiraama yu ñu fekk Ñaani, kiraama yu ñu fekk Ñaani, xam ne Ñaani bañ na. Ba tax na kilifa diina yooyu tey Mën nañ ci lim ku mel ni Maba Jaxu, ndaxte Maba Jaxu tey boo demee ba dëkk bu ñuy wax kii, Maka Koulibantang, ña fa nekk tey, ñi sant Kan, ñi sant Ba, ci ay taalibeem lañ, parce que boobu capitalu Ñaani mu ngi woon Maka Koulibantang. Ba mu fa ñëwee, toog na fa ab diir, waaye xam na ne fii kat du barab boo xam ne li ma fi bëgg Yàlla tuddugum na ko. Kon xam nga ne ñooñu sant Ba, ñooñu sant Kan, ay taalibe Maba Jaxu lañu woon. Mooy tey ñi nga xam ñoo dëkkee tey Maka Koulibantang. Kon xam nga ne boobu ànd naag beneen kilifa bu ñu naan Birane Cissé. Birane Cissé nekkoon buur ci Saalum. Waaye nag ñoom bañ fa ñëwee, defe naa ne lañ fa doon wutut Yàlla tudd ko, muy tuubloo ñaaninke yi, ndaxte réewum ceddo la, waaye ceddo googu Yàlla da koo dooleeloon ba tax na ne ñooñu amuñ ci woon ndam. Loolu it am na ci loo xam ne mën ne moo wund Ñaani bañ na. Waaw, ñu ngi ko moomale nag nga xam ne tey moom lañ def héros national di Lat Joor, waaye wax a fa jaar, wax a fa jaar, ndaxte Lat Joor kat ba mu demee ba yëg boppam ne day jóg dugg Ñaani, defe naa ne yegsiwul. Te kon Ñaani dafa am ay kiraamaam yoo xam Yàllaa ko ko may, muy ay yëmb ak ay jalan yoo xam ne képp ku jóg ne da nga fi ñëw say taxaw pour ñëw fii def fi sa ngóora, defe naa ne sa ngóora bu keroogee dana la réer, ndaxte Ñaani da di réew moo xam ne réewum soose la, réewum pël la, te pël sunguf la xam, soose sunguf la xam. Muy ñaari xeet yoo xam Yàllaa leen boole ñi dëkk ba Yàlla def na ne am na si ñoo xam ne tey dañoo jëlante ay soxna, muy diggante pël yooyu ak soose yooyu. Kon xam nga ne loolu dëkk bu yàgg ko waral. Mu dem ba lawit ci wolof yi. Wolof yi, am na si ñoo xam ne tey boo déggee yenn sant yi dugg ci biir wolof yi, xamal ne mooy métissage boobu ñuy wax entre les Socé et les wolof. Kon boog Ñaani bañ na, loolu mel na ni lu ko wundu mu ngi foofu.
Turu Koumpentoum fu mu jógee?
Turu Koumpentoum, ku batum, ku batu mooy fii kat njort nañ ne képp ku fi xaar ya rek danga xéwal fekk la fi, muy ku batu. Mu ngi jógee ci ku batu, kooku turu soose la.
Xeer yi nekk ci dëkk bi, historiens yi dañ wax ni fi ñu ko gisee rek dëkk bu yàgg la.
Waaw, dëkk bu yàgg la. Mag ñi tamit daañu ko tuddee ne ay céet yoo xam ne yu départoon la, ay céet yu ànd, ay jigéen ñu ànd, am gàcce nag fekk leen fa, ñu soppeeku ko ay xeer. Loolu lañ koy déggee ci mag ñi. Waaw.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Te